Qu'advienne pourra, we don't give a damn. Du ma wax tur parce que xam naa loi as néew. Damay dem Sénégal, damay dugg Paris, damay dugg Paris, damay wàcc Sénégal. Du ma wax loo xam ne suba samay mbokk dañ ma ciy xeeb, samay followers di ma ci xeeb, wala ma rekk Sénégal ñu naan ma garde à vue wala ñoomin seen ak ñoomin seen. Non, non, dofuma, jinne jàpp ma, mais dama ne c'est une femme, c'est une personne à soutenir, c'est une Sénégalaise lambda comme tout le monde. Awa Baldé, boo tapé Google photo bi nga njëkk a gis, ay lu ngeen gis mu sol ay plastique, ay plastique. C'est une personne qui est plus bas que terre. C'est une personne qui est plus bas que terre. Xam nga nit ku wàcc ba maase ak suuf si, kooku mënutoo ko wàccee, mënutoo ko wàññi. Maanaam da nga dul gis volume am ba koy wàññi. Mais elle a été piétinée, elle a été salie. On a sali sa dignité, on a sali sa réputation. Dugal ci xelu Sénégal yi ne kii dafa dof. Dof dina jóge Mbour ñëw Paris pour def shopping, jëlaat avion wàcc loolu pour son propre plaisir. Man day wax dëgg Yàlla, amagumay million. Moo tax saa bu ma jullee damay ñaan sunu borom Yàlla bu ma beew. Sunu borom boo ma joxee sutura koom, Yàlla bu ma beew. Mooy li may faral di wax ci ak Wally Seck, nga am 40 ans nekk milliardaire, fuyoo reewoo beewoo moo dal kii. Parce que jigéen la nag, jigéen la. Ah bah oui, sunu borom bu la mayee yenn alal yi ak yenn dëkkuwaay yi, ah bu la neexee doxee, ah bu la neexee doxee benn tànk, mais dafa ko. Ñun ñëpp ñu ngi ci showbiz bi, ñun ñëpp ñu ngi ci Sénégal. Kan moo mën a wax ne mos naa gis Awa Baldé Almadi mu yor oto boo xam ne ça coûte des centaines de millions, wala fekk naa ko boîte muy càggatu wala muy def léegi lii? Non. Et pourtant elle a les moyens, elle a les moyens, la famille, elle a les moyens. Mais lépp, billahi wallahi wa taalaahi, sama bàmmeel laa taxaw bu dul pouponnière yi. Yëgoon ngeen ne Awa Baldé dafay sang ay dof? Déedéet, du ngeen ko yëg. Yëgoon ngeen ne Awa Baldé mi ngi ci jàq yi, mi ngi ci jumaa yi? Déedéet. Yëgoon ngeen ne Awa Baldé li mu tax li mu gas kenn Sénégal, gas teen Sénégal si 14 régions yi, kenn xamul nu mu toll? Déedéet. Mais est-ce que yëgoon ngeen ne Awa Baldé loolu daf ma foog ma taxaw foofu, da doon sang, dafay sang ay dof ba léegi ni ma leen wax nii, dafay sang ay dof. Moo tax mënul yàgg Europe, mu mënul yàgg France. Dafay sang ay dof, muy bi góor bi, muy bu jigéen bi. Jafe-jafe am na, waaye torox tamit, waaye am na sunu borom, am na ñoo xam ne du leen toroxal, parce que Yàlla mi ngi ci nit ñi. Ah, réveillez-vous la famille, réveillez-vous. Je ne parle pas, du ma wax ci dossier bi, sama gàtt nekku ci dossier bi, mais man dinaa am fit wax kii nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, ki dañ ko war a jàppale. C'est une Sénégalaise, c'est une sœur. Diabolisation bi lii, gis nga affaire u ñàkk fayda yi. Waaw, diw milliardaire la, diw am na tur. Eh, elle est où la justice divine? Elle est où la justice divine? Elle est où la justice divine, la famille? Je n'incrimine personne, je n'accuse personne, mais faites un réveil de conscience, guys. Elle est où la justice divine? Sunu borom, gis nga Awa Baldé moom xam na ne mi ngi ci dëgg de, moom xam na dëggam, nit ku siiw la. Mais tey jii bu fekkente ne kenn jàppale ko, mais sunu borom mii nga xam ne dafay ko croiser les bras, bàyyi Palestine ñuy rey ay xale yu am 2 jours wala 3 jours wala une semaine, ñu leen di door ay balu biir seen bopp, seen yaram bi di exploser, wala bombe dal biir Palestine, ay maire yoo xam ne ñu dagg leen ci digg bi. Ndëgam sunu borom moom moo mën a def nii. Ñun buñ jàppalul Awa Baldé, ku koy jàppale? Sunu borom danaan ah, c'est bien fait pour elle. Ani waa dëkkam? Ani ñu mu doon defal teraanga? Ani ñu ko doon way? Ana ñu doon lekk ay millions? Ana ñu doon ñëw di ko tuddee doom? Ana ñu doon ñëw di ko tuddee ay xew? Où sont ces gens-là? Où sont ces gens-là? Mais au Sénégal, on est tellement hypocrite que on s'en rend même pas compte. Wolof Njaay day faral di wax naan la ku la abali semis moo lay wax fi ngay toog. Elle n'est pas de ce genre-là. Man je sais que en âme et conscience, nit ñëw na yàq deram, suba mu ñëw wax ko soxla, mu fajal ko ko sans xool ko bët boobu. Da ngay xool rek, da ngay xool au fait Vous voyez la famille, démb maa ngi ko doon wax, mais après comme nit ñi, comme man damay dër te buñ ma daggee sama élan damay fàtte. Mais dafa am ñu ñoo xam ne dañu, quand tu les vois, tu sens que ils ont dañu am aura bu baax. Elle dégage des zones positives. Xool leen kanam bi, c'est pas une personne qui peut être méchante. C'est pas une personne qui peut être méchante, la famille. C'est pas une personne qui peut être méchante. Mënul kii, mënul bon. Gis nga affaire suuf la. Dégg naa suuf ku koy faral di xëccoo sax doo gudd fan. Nag c'est nag dafa nekk loo xam ne lu mystique la, waaye loo xam ne yaa ko moom. Se battre pour ton dû, ah boo ci deewee àjjana nga jëm. Nag tey jii bu ñu Mali doon attaqué, ñu génn xare xare Badar, maanaam c'est boo ciy dee di dem àjjana, tu deviens martyr. Rawatina loo xam ne sa yaa ko moom, nga jaay ko, ñu ne lii nga ko jaayee 50 millions, nga ko jaayee 7000 mètres carrés, la famille, à Ngaparou. Yàlla baax na, dinaa ibbi. Diop, bismillah. Allo. Am na loo xam ne ñu ñoo ko mën a jeexal mu jeex Sénégal. Yow ak say milliards, dafa mel ni signalé leen live de, gisutuma de. Yéen a ngi may gis, gisutuma dara. Voilà nu mu demee nii. Vous m'entendez ou pas? Am na loo xam ne ñu ñoo ko mën a jeexal. Ñun la population, ñun ñooy tapoter, ñun ñooy commentaire, ñun ñooy dem ci soirée yi, ñun ñooy jënd, ñun ñooy consommer. Ñun consommateurs yi, am na loo xam ne bu ñu bëggee mu jeex day jeex. Mbooloo mooy doole, guys, mbooloo mooy doole. Aw soxlawul ku ñëw naan ko demal ci sëriñ bi nga ñaanal la, déedéet. Gis nga, maa ngi koy wax fan yii, gis nga empathie ak compassion. Gis nga tubaab bi nee na quand je te fais un câlin, câlin day dindi stress, câlin day dindi stress. Parfois gis nga problème bi yëpp, peut-être qu'elle a juste besoin d'un câlin, mu ñëwaat mu xam ne am, elle peut compter sur des gens. Mais elle a l'impression que le Sénégal lui tourne le dos, et pourtant elle a fait. Ah, ku am njëriñ la, ku amal njëriñ la ci Sénégal. Bokkul ak Pascal mi taxaw di wax nii rek, bu paree tàllaay bam dem ci leneen. Non, kii ku amal njëriñ Sénégal la. Man de musuma tabax teen, man de musuma gas teen. Man de am naa yéene yóbbu sama alal ci pouponnière yi nga xam ne ñi ñi jur doom sànni. Man de am naa yéene jënd ay ventilo yóbbu ci morgue bi, jënd ay clim yóbbu ci morgue bi, jënd ay basang ki tapis yóbbu ci morgue bi. Am naa yéene bi loolu, waaye sama doole mayeguma ko. Man de wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, am naa yéene sangu dof, waaye sama fit mayeguma ko. Wax dëgg Yàlla, sama fit mayeguma ko. Bëgg naa ko nag, mais sama fit mayeguma ko. Elle a fait tout ça en étant une femme, elle a fait tout ça. Awa, bismillah.
Salut Pascal, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu nekk ci sa panel bi, di nuyu ñi di suivre sa live, di la topp aussi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais tey ki nga taf fale ko woon ma dugg wax, une belle personne, une personne qui a la main, maanaam nit ko nga xam ne xol bu rafet, nit ku social. Awa Balde dafa am benn histoire boo xam ne dama ko jàppee. Ndeysaan, am na benn jour ma dugg ci live am, ñuy waxtaan, ma fàttali ko ci saa si mu abonné ci man, jël sama numéro. Des fois on se parle sur WhatsApp. Mais Pascal, Sénégal nit ñu baax ñi rek lañuy yàq. Awa Balde dafa nekk jigéen déparé ci dara ba yu yegsi fu mu yegsi tey. Mu nekk nag une femme ba nga xam ne chef d'entreprise la. Tey Awa Balde, bu ñu doon wax Awa Balde démb, li mu jot a réaliser Am na góor ñoo xam ne liggéey nañ ko ci 20 ans, réalisé wuñ ko. Nit ku jàppale fameem, nit ku bëgg fameem, mais nit ku bëgg nit. Awa Balde moo lay gis nii, ngeen gis nii ñu maak moom daa am fu ñu daje woon. Mais jour boobu la ñu njëkk a gisee, mais Awa Balde dafa mel ni dañoo xamante ay at at at, ci nit ku baax ku mu nekk, ci nit ku oyof ku mu nekk, ci nit ku social ki mu nekk. Je vais insister ci social bi. Xam nga lu tax may insister ci social gi? Gis nga, am na nit yu fi bëri yore nañ seen alal paso te bokkuñu ko jaamu Yàlla yi.
Ba pare, ba pare.
Bu Mbuur bi mu dëkk, elle a beaucoup fait là-bas.
Awa, lu tax nga war a insister?
Kon je pense que son problème, ça date pas d'aujourd'hui.
Awa, lu tax nga war a insister ci social bi mooy nit ki mën nga social di def di wax, indi caméra yi. Fu ngeen mosee gis Awa Balde di def di ñëw, maa ngi sangu dofi, kaay leen xool, maa ngi yóbbu si pouponnière yi, kaay leen, maa ngi gas ay teen, kaay leen, du ngeen gis image yi parce que xam na loolu mooy social. Soxlawoo caméra yi tàq. Vas-y chérie.
Est-ce que xam nga pouponnière bi nekk Mbour, elle a beaucoup contribué là-bas.
Du mu Mbuur rek de.
Pouponnière bu nekk Mbour, elle a beaucoup contribué là-bas. Te don yi mu fa doon yóbbu, kon ni nga ko waxee, site internet ñëwul, télévision ñëwul, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne Awa Balde mu ngi ko doon def te kenn waxu ko. Son problème nag, ça date pas d'aujourd'hui, moom ak ki nga xam ne mooy la famille Ndiaye. Mais on a laissé, dañoo bàyyi lu mu traîner lu baree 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 bare. Je sais pas si côté juridique laay wax, je sais pas ci côté Awa Balde la wala ci leneen ak leneen la, parce que falaa doon bëgg ñëw sax, falaa doon bëgg ñëw, manque de soutien bi, parce que avant tout jigéen la, mu liggéey xaalisam, tey ay nit ñëw yàqal ko alalam aussi neexul. Parce que à un moment donné gisoon nañ fi Awa Balde benn instant dafa mel ni ko amee woon dépression, du ma wax sax dépression.
Mais dépression la, wax ko
Mais dafa am la nga xam ne nekk na ci xolam, daf ko bëggoon génnee.
Dépression la. Jaay doole ci loo xam dafa metti, dafa metti.
Dépression la, parce que Lu metti, ndax gisoon nañ ko fi ci benn émission, ah, amoon na benn cri de cœur ba nga xam ne da nga koy xool nga ne kii, ce n'est plus la Awa Balde d'avant, ah. Mais loolu yëpp teewul mu ngi tenir. Tey xëy na tenir boobu mu tenir moo tax tey mu war a mën a am dëgg ci ña nga xam ne teg nañ ko lii. Parce que bientôt procès bi, incha Allah, te dinañu suivre procès bi, ñu xool Awa Balde fan lay mujjee. Mais dañ koy ñaanal rek, yal na ci Yàlla, yal na ci jëlee ndam bu yaatoo yaatoo yaatu, ba la mu pertoon yépp mu récupérer waat ko, incha Allah. Léegi damay bàyyi ñeneen ñi wax, maa ngi ci suuf.
Yeah, So Fashion ñëwal. Yeah. So Fashion, ubbi sa micro. ATM.
Salaam salaam waa panel bi. Pacho, maa ngi lay nuyu bu baax, macha Allah. Dina naan macha Allah, kii nga taf ni muy Awa Balde.
Benn
Au fait man xaw ma ko, mais Awa boo ko gisee muy wax wala macha Allah nga dugg ci live am, da ngay sentir nit ku baax mooy wax. Da ngay sentir kii kat, macha Allah, macha Allah, li muy wax aussi ci biir xolam la koy jëlee. Da ngay sentir ne kuy wax nii dañ koo tooñ. Da ngay sentir ne kiy wax nii dañ koo jaay doole, parce que Awa li muy wax lépp ci biir xolam la koy tibbee. Man musuma romb live Awa te dugguma xool Awa. Da ngay sentir ne kii li muy wax nii lu mu gën a bëgg lañ ko jëlal. Te Awa am na xol boo xamante ni moom genre bii dañuy am xol boo xamante mën nañ la koo may, mais le fait que nga jaay ma doole wala le fait que mu demee nii moo tax ma ci rey sama bopp. Mais Awa pour mu jékki-jékki may kooku lim ko jëlal nii du doon dara ci moom, parce que mi ngi def social yoo xamante ni moo ëpp loolu, macha Allah. Mais nag Sénégal jigéen dafay néew doole, dafay néew doole.
Mais c'est vrai.
Néew fi kàttan. Sénégal lu fi jigéen néew moo bëri. Boo waxee dañ leen a ah jigéen la garaawul, boo waxee ñu jaay la doole, te or que tel n'est pas le cas. Lii képp kuy jigéen, man boo képp kuy jigéen, Awa da nga ko war a soutenir, parce que combat bi muy guerre nii du guerru Awa kese. Am na ñu bëree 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 bëri victime lañu ci genre yi. Soit nga jaay nit benn affaire, ngeen dem ba ci biir mu luubal sa alal, ngay jigéen doo mën a dem daal fu sori, mbaa wax bi kàddu bi du mën a dem fu sori daal, macha Allah. Man Awa, man dama am benn amul boo xamante ni macha Allah, bu ma koy xool damay mel ni sama sœur bu may xool, tellement que Awa mii dama am yërmande ci moom. Te sentir naa ne guerre bi muy guerre actuellement, elle est seule. Actuellement Awa ñëpp a ko daw.
Awa instant yi mu nekk nii ñëpp a ko daw ute nag jamono yi mu yore ay billets muy bees tàkk, billet banque yi bees tàkk di baatare jamono yu bi muy doon milliard bi muy seeg milliardaire bi ute nag jamono bii. Awa instant yi da ngay Awa day wax nga sentir ne Awa mii kat kii di wax nii dafa dañ ko war a soutenir, kii di wax nii kat macha Allah dañ ko war a jàppale, kii di wax nii kat dañoo war a taal ay panel di ko jàppale ci combat bi muy guerre.
Ah oui.
Merci beaucoup, ma bàyyi ñi si des aussi mun a wax aussi.
Merci Sow.
Merci.
ATM.
Pascal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay cher frère.
Di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp, di am contentement, mbégte participer ci li nga xamante ne mooy sa live. Man nag xawma problème bi nu mu demee, xawma lan lañ ko def, mais xam naa ni daje naak moom Las Vegas, dajeek moom California, dajeek moom New York. Bokk nañu dëkk ci benn kër, nekk nañu ci benn bërëb muy hôtel ak lépp. Waaye li ngay jàngat ci moom mooy nit comme te ni nit ku teey la, nit ku am yar la, nit ku ñu éduqué la, mais aussi nit ku intelligent la, parce que d'abord lépp lu muy def rek da ciy ànd ak intelligence ak respect bu mat sëkk. Soo man loolu moo tax ci côté boobu mu neex ma trop.
ATM Maa ngi jégalu de bro, excuse-moi de te couper la parole. Kanel nee na Awa, son mari n'a jamais été milliardaire. Elle vous vend du rêve seulement. Léegi xam nga tu vois ce genre de commentaire. Est-ce qu'on a parlé du mari de l'ex-mari de Awa Baldé? On est en train de parler de la personne de Awa Baldé. Tu vois, des œuvres caritatives qu'elle est en train de faire, de prôner dans son pays, muy le Sénégal. Ah, Awa Baldé kale jaay rêve. En fait, ça c'est méchant. Nga boo duggee compte am nga fekk fa zéro abonné, muy wane ne.
Mais kii.
Attends, attends chérie, ma ñëw.
Pascal ñëwal waa.
Attends, attends chérie, ma ñëw. Attends ma ñëw.
Voilà Pascal, dès que nga pose café sax gis nga ñii jaruñoo répondre parce que non seulement ay faux compte lañ.
Non, dama leen koy wax parce que pour ñu xam ne Pour ñu xam ne man sama man au fait man je sais lire à travers les lignes. Man dama am don boobu. Moi je sais lire à travers les lignes. Moo tax parfois ñu naan Pascal da nga bëri détail. Waaw, jigéen a ma yar. Man moi je sais lire à travers les lignes. Gis nga genre mel nii, moi je te mute pas. Du ma la muter, kenn du la muter, kenn du la bloquer. Tu vas souffrir wala nga dem. Su fekkente ne le faire de tarif d'éloge à cette grande dame moo tax ngay bind nii nii pour essayer de changer la donne, ah bah ma sœur ou mon frère, tu vas souffrir. Kenn du la muter fii ngay toog, kenn du la muter, kenn du la bloquer. Ñëwal, ñëw, ñëwal ATM, ma may jégalu.
Ok, d'abord bu fekkee da ngay def live tout le temps bëgg tontu commentaire yi, dafa lay indil beneen jaxasoo quoi, te mën na changer sa sujet. Ñoom da nga leen di bàyyi ñuy bind rek, boo leen mënta supporter nga muter leen wala nga bloquer leen. Mais man li ma doon wax moom importance mooy que ni baax gi nga xamante ni gis naa ko ci moom, respect bi nga xamante ni gis naa ko ci moom, en plus respecté boppam itam. Mu nekk jigéen boo xamante ni jigéen bu am fulla la, bu am caractère la ci boppam, mais ku am yëg tamit ci nit la. Moom nekkul ignorance quoi. So man xawma luñ ko mënti def, mais xam naa ni daal nit ku baax la. Lii laa ko mën a seedeel, ndax nit ki nga gis ko ñu taf ko, nga xam ci moom lu baax, nga mën a yéeg wax ko, du la wàññi dara.
Dëgg la.
Donc sax connexion bi bëriwul noonu ci bërëb yooyu ma tudd sànq la ñu daje. Di ci bëri mooy loolu, yoroon naa numéro mais après déggante wuñu. Mu nekk nit comme te nit ku baax la, nit ku am fulla la, nit ku am caractère la, te itam nit ku fonk boppam la. Maa ngi koy masawu bu baax, di ko ni sama soutien mi ngi noonu ci moom.
Macha Allah.
Waaw, na jàpp ni daal man moom ak ci lu mu mënti nekk, bu xawee metti ci moom rek dinaa ko ci soutenir, taxawu ko ci en tant que frère ak sœur. Ay ci kon mi ngi noonu Pape Pascal, kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup frère, di jégalu. Xam nga déjà moom ñu ngi nelaw, xam naa xam nga benn rajo États-Unis. Kumba ki stop Kumba, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ci loo nekk? Maa ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla yàlla nangu siyaar.
Naka nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Xam nga Nit ki xëy na Awa Balde sax fàtte na ma, waaye mus na maa defar benn surprise boo xamante ni vraiment di ma feex, parce que jamono boobu maa ngi fi France, maa ngi soog a ñëw France. Xam nga amoon fi ay problème, ay jafe-jafe. Ndeysaan, jour boobu maa ngi xiif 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 xiif, maa ngi côté Tour de Fer. Ma ne ko ma taseeg moom, mi ngi gàddu benn saang. Ma ne ko: "Soxna si, damaa xiif, doom may foofu ma yekk." Wallahi mu génne 40 euros cash jox ma, ni ma soo bëggee sax yow nga gàdde ko ñu dem fee ma peewee nga yekk. Mu nekk nit ku modeste, nit ku baax. Xam nga, c'est que nag yi ñu defoon Marème Dia moom ñu bëgg a def Awa mii.
Non, bii du jàll de.
Sénégal, oh Sénégal, dëmm yi amatul de. Ñu ñooy suñu dëmm bopp. Ñu ñooy jàpp doomu aadama rek ko ba mu jeex, bu subaa ñu toog ci dëjëm naan andaysaan. Est-ce que yaa ngi may dégg fi may waxee? Dëmm amatul, noo xóor amatul, ñun ñooy suñu dëmm bopp. Dañuy jàpp doomu aadama di ko ŋañti ŋañcee, du dugg ci viwam.
Non, bii du yooyu, bii moom du yooyu, bii du jàll de.
Jeex.
Bii du jàll.
Toog ci dëj bi naan andaysaan. Wallaahi. Ñun ay jikkoy bukki dëgg la ñu am, jikkoy bukki. Dañuy yebal gaynde, gaynde fàdd la, ñu kii toog naan andaysaan. Non, Sénégal baaxuñu de. Kii de kenn xamalu ko dara, te xam naa ne li mu am, am na ñoo xamante ne seeni ndey ak seeni baay dund nañ ba dee te am te doxewu ko, waxewu ko. Yi man jéng man maa ko wax.
Soxna si, wax nga lu ma neex. Nee nga kii kenn xamalu ko dara. Wa rabbul kaaba, kii kenn xamalu ko dara, parce que ñu bëri ñu bëri ñu ngi jàpp ne lu mu amoon amatu ko. Yéen xanaa xamu leen Yàlla. Wally Seck nee na yéen xanaa xamu leen Yàlla. Ñu bëri dañ yaakaar ne kii benn pauvre la boo xam ne amul dara.
Ci France Gii, ci France gii.
Moo tax muy jooy.
Allah.
Moo tax muy jooy pour 7000 mètres carrés bi. Mais c'est son dû, mais c'est son dû, la famille, c'est son dû. Xaalisam la, alalam la, c'est son dû, c'est son dû.
Ça va, alhamdulilah.
Voilà, may ñëw.
Attends, Pascal, elle voyage, hein.
Pascal.
Awa Baldé mu ngi voyager, mu ngi dem di ñëw. Mais tamit alal dafa sax ci xol.
Ñoom nañ jàpp ne amul dara. Wayaan la rek, mënutu sax dugg France. Ñoom ne nañ jàpp ne
Mais kii
Mu ngi
Awa Baldé benn
Pascal.
voyager di dem fépp, ah.
Pascal, ça va? Ziar naa leen yéen ñëpp ñu nekk ci panel bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Pascal, man boo duggee sama page 2025 yàgg na, man dugal naa fa ay vidéo Awa Balde. Non seulement am na vidéo bu mu doon conseiller nit ñi, ma dugal ko ne man moom vraiment je l'apprécie. Aussi tamit may déglu benn rétro Wally ba muy woy akape akapes, ngeen ma ngeen tàmbalee ak man yóbbu ma si ses di wax dem ba à la fin mu tudd ne Awa Balde ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Ma gis ne ay nit yu gore doo nga mën loolu. Wax si dëgg neex Yàlla, man si laa dem Awa Balde, man dama doon dem sax ba dama naan à la fin est-ce que du foog ne man dama koy harceler. Si la ma neexee mu nekk sama fans, ma dem si snapam di ko bind chaque jour: "Tata, comment vous allez? Tata, comment vous allez?" Ba un jour ma bind ko, ma ne ko: "Tata." Dama amoon appel, ma ne ko: "Tata, man de tant que tontu woo ma du ma bàyyi di xool si lan nga nekk." Billahi wallahi wal azim, si saa si mu tontu ma ou maa fii affaire yooyu noonu, ma am mbégteel tellement que dama mujj a capturer snap. Xam nga te snap bu ñu capturer dañ lay wax ne kii capturer, ma capturer ko dem dugal ko sama statut WhatsApp. Ma kontaan tellement que Awa Balde buy def live TikTok jaral na ma ma toog fa plus de 5 heures de temps rien que pour tapoter. Des fois sax nit ñi dañuy yéeg di waxtaan ak moom affaire yooyu noonu, mais maam cofeel diggante nit ak nit suñu borom moo koy def. Wax sa dëgg neex Yàlla, mu nekk nit koo xamante ne tellement que su waxee ci ay waxam rek da nga siy jàngat, parce que am na un jour mi ngi wax, vidéo boobu sax mi ngi sama page, yàgg na, mi ngi wax di naan nit ki du danga koy ñëw pour dimbali ko, da ngay ñëw jox ko xaalis mu dem. Non, non, danga koy jox pour mu liggéey. Mu ne man mii mu.
Asia bëri nga bruit trop. Est-ce que yëg na ni yëg na sax?
Bruit na tëj micro bi, kii def bruit bi na Kii def bruit bi na tëj micro bi.
Asia la. Pascal, tëjal kii nii. Kii moom bi bëri na bruit.
Askia Askia Askia, tëjal micro bi, Askia. Bu dee yaa ngi ñuy dégg, tëjal sa micro bi.
Voilà.
Yaa ngi def ay bruit yu bari de.
Léegi nag pour terminer, Pascal, pour terminer, man de je suis toujours derrière elle. Man Awa Balde tey jii nii, wax su dëgg neex Yàlla, man maa ngi doon naan ba ma yëg gisee information bi si Zeyna Bamba, maa ngi doon naan procès bi, même bu fekkee tribunal bu Dakar la fii nii sax, man dina ma jaral ma déplacé wu dem toog assister séance bi, parce que man tellement que am naa cofeel si moom, am naa ci moom bëggeel boo xamante ne ci lépp lu muy dugg te mu xam ne néew yo affaire néew doole la, man moom aw ma de, mais pare naa pour soutenir ko ci bépp fànn ak ci bépp côté, même bu dee yéeg ci panel yi di wax sax ba dara dima si fekk sax, dinaa ko def incha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Pascal, sa micro bi doxut de, Pascal, sa micro bi.
Bi waxal.
Ça va Pascal, naka mu?
Non.
Ça va? Xëy na Pascal micro am doxul, mais damay yëg juste pour.
Allo. Pascal.
Moo tëj micro bi.
Pascal Pascal, bu fekkente ne yaa ngi may bu fekkente ne yaa ngi may Bu fekkee yaa ngi may dégg, sa micro bi doxul, sa micro
Dafay wax téléphone moom moo tëj micro am.
Ah mais
bi doxul, bu fekkente ne yaa ngi may dégg, Pascal.
Jibi dafay wax téléphone, moom moo tëj micro am.
Léegi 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 Waaw, soxna si, bu fekkente ne daaneel nga noonu, waaw, d'accord, léegi grand bi ci suuf na continuer bu fekkente ne da nga daaneel.
D'accord, bon, dama yëg juste pour franchement témoin.
Non, Diaw la xuma na continuer, waaw.
Man la, waaw, dama yëg juste pour
Vas-y.
Dama yëg juste pour témoin Awa Balde, c'est parce que man franchement xamante wuñ nii, mais xam naa ko man depuis ma nekk gën a nekk booy, nekkoon grand, man Grand Mbour laa dëkk, je suis de Mbour, maa ngi dëkk Grand Mbour. Non, Grand Mbour laa jàngee métier quoi, mais man précisément Saly laa dëkk, mais Grand Mbour laa jàngee métier bi may doon mécanique quoi. Mais soo wàccee hôpital place Grand Mbour, këram moo nekkoon foofu ci géej bi. Fa laa gisee ay kilifa yu bëree bëri bëri yoo xamante ni dañ fa doon ñëw, ma lay gis ñoo xamante ni dañuy doon ñëw ba fi ma doon jàngee métier di laajte këram, ñu leen koy joxoñ. Après du bout d'un moment après, man xam nga xamatuma lu xew et tout, mais gestam yu rafet ak yu baax yu mu doon def tamit dara jom ma si, parce que sorante wuñu woon. Dama ko doon gis, dama doon gis ay kilifa, ay façon nit bu nekk di fa ñëw, comprendre nga, di fa fréquenter de midi, suba, ngoon, guddeeg bëccëg, tu vois. Ay xale tamit mu leen di fa taxaw di fees dell buntu këram, mu leen di defal teraanga bu nekk. Bu génnee tamit mbedd bi, nit ñi di fa topp, muy def teraanga bu nekk, ma koy gis nii. Loolu noonu soo demee ba nit toll benn situation boo xamante ni nit ñi dañuy wax te xamuñu ko, day rafet nga taxaw wax li nga xam si moom ci mbaax. Man Yàlla dogal na mosuma gis si moom lu ñaaw depuis ñu nekk foofu noonu. Man lu baax rek laa ko mos di ko gisee, mu koy def ay gestes yu rafet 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 rafet, ay gestes yoo xamante ni c'est à saluer, c'est à souhaiter si Mbuur gi nga xamante ni leen dëkk. Wax dëgg Yàlla, Awa Balde def na fi façon fulla, façon teraanga bu nekk.
Macha Allah.
Waaw, awma habitude di yéeg si live. Bu ngeen ko déggee da ngeen xam ne sax kii amul habitude di yéeg si ay live, parce que xam nga nekkul sama habitude quoi. Mais comme que maa ngi dégg, maa ngi gis, c'est juste que ni rek ma wax lu rafet lu ma xam quoi, loo xamante ni dama ko teg sama bët, du ma fen, du ma wax lu ma warul wax.
Macha Allah.
Te dara lu ma ko, tu vois. Mais wax dëgg Yàlla, mu nekk une brave dame boo xamante ni guerrière, doon jàmbaar billaay.
Guerrière. Guerrière, grand, guerrière, guerrière.
Comprendre nga, ñëpp fonk ko, ñëpp fonk, ñëpp comme ko jox ko respect, comprendre. Moom tamit mu respecté doomu aadama yi, suufel boppam. Je me rappelle très bien, mu ngi yoroon benn Nissan Juke bu rouge. Bu fekkee mu ngi dégg dina xam bu baax. Day wàcc nuyu nit ñi, xam nga, simple, doon benn yaay faal bu simple. Grand Mbour fii ku nekk xam nga ni Mbour fii moom nit ñi kenn mënu leen jaay dara quoi. Mais moom dafa nekk quelque comme dafa oyof, dafa baax, dafa wàcc boppam di xam nga, day gis ay xale sax wàcc am nu mu defanteeg ñoom et tout, ay magum jëm muy romb ñu ko ñuy def arrêté, comprendre nga. Wala këram day fees dell ay bët kilifa yi. Am na ñu bëri ñu may gis actuellement nii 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 nii, sama gisanteeg ñoom bët ak bët, dañoo taxaw sama tànk nii di ma laaj këram, ma ne koy joxoñ. Te tey jii nii xam nga xaw ma lu xew. Man dama sentir que ni nit ñi dañ ko, man dama sentir que ni femme bi ñu bëri dañ ko war. Man loolu laa gis, damaa gis ni dañ ko war.
Mais c'est vrai.
Comprendre nga, Sénégal nag moom, tu vois, da ngay jàngee que ni nit ñi, doomu aadama yi, Comprendre nga, doo sax comprendre quoi.
Mais amatuñu, mais grand, maa ngi jéggalu.
Xam
Xam nga, gis nga grand, en toute chose, la reconnaissance est une vertu. Je me répète, en toute chose, la reconnaissance est une vertu. Gis nga, nit da ngay am coloré, nit da ngay fàttaliku démb. Awa Balde li muy xeex nii, est-ce que dina ko fekkee? Awa Balde dafa mën a tëdd ci 7000 mètres carrés. Awa Balde mënul tëdd ci 150 mètres carrés, mënu koo tëdd. Tabaxal kër goo xam ne, mais Trump Tower, xam ngeen Trump Tower, xam ngeen ñaata immeuble la? Si immeuble bi, xam nga chambre yi nu mu toll? Bu duggee ci immeuble am, benn néeg la ciy fanaan, te ci néeg bi benn place la ciy tëdd, te moom elle est.
Jëf du mës a jeex te du mës a réer. Te Awa, li mu def ci lu baax, li mu def ci teraanga fii, du mës a réer, du mës a dem. Sénégalais nag dafa tàmm, gis nga ki lay dimbali tey, boo yoru suba moo lay xas, moom moo lay sànni, moom moo lay xalab. Ñun loolu mooy suñu jikko, on est comme ça. Mais soo ko xoolee xam ne kii dafa wéet, elle est seule. Te ku dundul loolu mënoo ko xam, ku dundul problème yi mu dund nii mënoo xam Awa problème yi mu nekk nii. Mais na xam ne mu ngi ak Yàlla, te Yàlla moom ku nekk ak moom doo wéet jamais, jamais, jamais. Te Awa soo ko xoolee xam ne wéetul parce que mi ngi ak Yàlla. Tout le temps sooy dégg Awa muy wax, dangay xam ne kii mi ngi dal daal, mi ngi téewaat vie am en main. Te yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Man sama franchement parler, dama ko bëgg, man dama ko bëgg. Waaw, te dama koy topp, may gis lu muy liggéey yu muy def, ma gis Awa nu muy revenir waate jigéen yi sonn ci fii ci suñu Sénégal bi. Te pourtant su ko neexoon toog rukkam te du ko yàqal dara, ñàkkul lu koy suñu borom jox ba mu tax muy génn di wax wala dara. Soo gisee lu tax sax muy wax, c'est parce que ñeneen ñi nga xam ne amuñu voix, amuñu doole, te ñu ngi leen ni buntu xataal. Awa sax côté boobu mooy tax muy ëpp lu muy xeexee, parce que alalu àdduna bi nit ñi ñun ñoo ko sonal, mais moom sonalu ko. Boo ko yàggee topp da ngay xam ne kii alalu àdduna sonalu ko, mais dafa yomb torop nga am sa alal nga bëgg ko bàyyi noonu keneen jariñoo ko, c'est trop facile. Voilà, loolu laa amoon pour wax ko, di ko wax ne ko ñun ñu ngeek moom te dinañ ko soutenir ba keroog suñu borom fu ñu mën lu ñu mënti may rek ñu jël. Voilà Awa, merci beaucoup.
Beaucoup, ma belle. Rebondir ci li nga wax léegi. Gis nga Awa Balde, elle est tellement simple. Est-ce que mos ngeen gis Awa Balde fu mu takkee or? Awa di des fois sénégalais dañ doon woo waa kii dafa modde. Non, du modde.
Jamais.
Ndax nit ku simple ki mu doon, nit ku simple bi Awa doon, nit ba nga xam ne àdduna sonalu ko, amaana nit ba nga xam ne matérielu àdduna sonalu ko. Awa foo ko fekk ay tic-tic lay sol wala ay caxax. Kon da ngay xam ne kooku am na ci benn lancé bi nga xam ne nekkoon na ko.
Awa li nga wax ni Dogguma la, mais Awa dafa suur.
Vas-y.
Dafa suur Awa. Xam nga nit boo wax nit dangay tedd ca ba ngay ndaw ngay tedd. Tedd nag soo déggee ñu koy wax, sa sang lay nekk, ci sa deret lay nekk. Richesse dëgg ci deret lay nekk, du alalu àdduna yi, parce que Yàlla mi lay may moo lay nanguwaat tey. Tey da ngay gis ku yor boo xam ne yor na àdduna ak lu ci jeex, su sawee daa dem hôpital pour saw. Loolu du alal. Alal dëgg mooy sutura bi suñu borom di def ci yow. Te Awa Balde boo ko xoolee xam ne sutura kese loo Yàlla def ci moom, te da koy continuer di def ci moom. Dafay briller comme or, parce que xam nga lu tax xolam la ko Yàlla di fay. Nit nag ku Yàlla fay sa xol nga mer, li nga leble woon moo baaxul. Te Awa dafa bënn ay teen, nit ñi di ko jëfandikoo. Awa day dimbali ay nit yu sonn, day fekk ku lekkul mu jox la nga lekk. Keroog laay fa maa toog di ko seetaan, benn jigéen woote lekkul, jànkam la ne abal ma 2000, da ko ko abal mu wéef ko ko. Kooku nga xam ni nitu kese la. Mi ngi toog ci suuf farankulaayu. Kooku dafa suufeel boppam, kooku Yàlla du ko mës a toroxal. Yéenay gis sax di toog di wax, mais Awa Yàlla du ko mës a toroxal. Kuy xaar torox tàngeem yow yaay torox. Lii man maa la ko wax, kuy xaar torox tàngeem yow yaay torox. Sénégalais nag lii lañ tàmm, ñun ñooy jël sa xol di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk ba mu jeex, ñu jàllax la. Soo amee lañ lay biw, soo amul kenn du la faale. Tu es seul. Sa àdduna da day mel ni yow dootoo safati kenn, parce que yow soo amul, yow doo ba ci sa biir famille boo amul laa la wax, day mel ni dañ lay beddi. Te loolu dañ ko war a dindi nag, parce que nit boo soxlaa dëgg-dëgg nit ngay soxla, du alal ngay soxla. Da ngay soxla ku la apaiser, da ngay soxla ku la dalal, da ngay soxla koo xam ne day ñëwaat ci sa wet. Dañoo war a ànd te Yàlla tax, mais waratuñoo ànd ndax alal. Te sénégalais dañoo tàmm di ànd ndax alal. Sa téléphone boo amatul, sa téléphone du sonné, yow yaay soxla nit ñi di la woo, kenn dootu la wuti. Te pourtant boo yoree H24 sa téléphone day di muté nit ñi di, parce que soxlawuñ la yow en personne, sa alal la ñuy soxla, parce que alal la jaamu.
Sister, sister.
Jaamuñu, duñu ànd te Yàlla tax, dañuy jaamu alal comme.
Comme pas possible, te loolu daf fi war a jeex. Voilà.
Si yaa may dégg?
Ngeen Baal ma, xëy na dama waxee xol parce que dama gis ay nit ñu di ñuy toroxal waa si maa.
Maanaam moom gis nga ñi fi nekkoon démb di ko naan ko yaa fi nekk ak yaa fi nekk, moom bàyyi fa am. Gars yi, bu ngeen yéegee de leen tëj micro yi, waaye lii c'est énervant. Ku yëg te da nga tëj ci micro ko, waaw, vraiment par respect, voilà. Xoolal Soso nee na: "Dieu merci, je me suis réveillé." Da ngay am, da ngay nekk Europe di rey sa bopp matin, midi, soir, di daw matin, midi, soir, nga ne lépp loo am da nga ko yéene sa dëkk, nga dem sa dëkk pour investir, ñu lay def yu ñàkk fayda yoo xam ne Soso aussi, Soso kese bi ngeen gis muy live ci kii bi, gis na mi ngi noonu di commentaire. Y a tellement de choses à dire, te lépp lu ñuy dal ñun, lépp lu ñu dal rek, suñuy mbokk ñoo ñu koy teg, suñuy mbokk ñoo ñu koy teg. Mais ba kañ, ba kañ? Juste pour vous rassurer, juste pour dalal seen xel, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Awa Balde. Awa Balde tolloogul jam tollootul, Yàlla suturaal na ko ba nit mënul sax xam soxlaam. Te amaana loolu sax dina metti comme ay waykat yu mel ni sama cousin Wally. Tey jii xam naa ne mu fu mu nekk, il aura toujours une pensée pour Awa Balde, parce que xam naa ne dina ko bëgg jàppale. Mais Awa moo digne, Awa moo digne. Nit ki nag boo ko xamulee da nga koy owee, parce que ñun li ñuy gis ci image rek, li ñuy proposer rek la ñuy gëm, suñu conscience di ko enregistrer, et c'est dommage. Mais c'est une personne extraordinaire. Te nag am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu ñaan sunu borom, sunu borom da koy nangu, parce que mën nga nekk xaritu sunu borom te doo ko xam. Mën nga nekk xaritu sunu borom te doo ko xam. Kon kii, le fait que nga am compassion boobu ak empathie bi ci moom rek, le fait que nga xool ko nii rek, su sunu borom mën na ko jàppale waat. Te man leer na ma, leer Yàlla ne fi ñu jëm nii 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 avec ce nouveau régime là, day am ndam. Te dinaa tàllal sama laay fii ne leen dana am ndam, incha Allahu rabbi. Loolu maa leen ko wax. Ki si kaw, bisimilah. Yàlla Yàlla nangu, cher frère.
Thème yu am solo. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni nag da nga ko def ndax sa nit la, waaye it da nga ko def ngir am yaakaar ni xëy na dañ koo tooñ, te gis nga ni ku ñu war a taxaw la, moo tax xëy na nga indi débat bu mel nii. Waaye suuf ci Sénégal, jëmmi suuf ci Sénégal, ni muy ni ni niñ koy wutee, niñ koy jaayee, niñ koy joxante, coow li ci am dafa bëri. Bis bu set da nga dégg kaa bu bees ci suuf, coowal suuf: lii sama maama ko moomoon, lii maa ko moomoon, lii dama ko jaay te ni ma ko jaayee xëy na awma ci satisfaction, wala lii dañ koo jënd, wala lii dañ ko foqati ci man sax tabax ci te ki ko def borom doole. Loolu bëri na Sénégal. Loolu lépp nag, état moo war a ñëw taxaw taxawin woo xam ni dana encadré maanaam jënd mi ak njaay mi ci suuf. Mooy waral kiy jënd di jënd ci lu leer nañ, kiy jaay di jaay ak sécurité boo xam ne bu jaayee du wàññikuwaat di ci am problème. Xëy na sax am na Sénégal, ndax booy jënd kër suuf, maanaam acte de vente moo koy firndeel, boo xam ni kii jaay moom, ci acte de vente bi turam dana ci nekk, numéro d'identité am ak numéro téléphone ak signature am. Kiy jënd noonu, ñu am ay témoins yoo xam ne ñooy ñëw taxaw, kenn ku ne da am témoin boo xam ne dana ñëw taxaw, pièce d'identité am dana ci nekk, maanaam numéro d'identité am ak signature am ak numéro téléphone. Ci acte de vente boobu ci nga mën a sukkandiku pour am mutation sa kër, del jël, maanaam jël suuf si def ko sa tur. Ci mutation boobu nga mën a sukkandiku pour am bail wala nga am ni koy tuddee titre foncier. Kon am na yoon woo xam ni ñoom ñaar bu fekkoon tënk nañ ca, bu demee ci yoon, yoon dana ne àtte ci lu gaaw. Yaakaar naa loolu du am problème, ndax yaakaar naa dëkk ba it am na yoon. Waaye beneen da ci aju muy souvent nit dana def mbir moo xam ni da koo def ci ngëlëmte. Nit dana def loo xam ni bi mu koy def xëy na moom ci boppam yëgul ni sax moom mi ngi ko woon, wala da koy def ba pare doo koy ni: "Ah, man li ma def lan la?" Te nag Sénégal la ne lu ne mën naa am, lu ne mën naa am Sénégal.
Te nit ñi jamono ji ragalutuñ Yàlla, rawatina ci suuf. Suuf nin koy xëccoo dafa doy waar, niñ ci rayantee dafa doy waar. Boo gisee maanaam boo déggee maanaam problème yu bari yu am ci àdduna rek, suuf a ko waral. Ndax nit ñi dañ ciy profité goo xam ni buñ xamoon li ci suñu borom wax ci jël yëfi jàmbur, ni bu ëllëgee ku nekk la nga jël danañ ko ci màggaay ak suñu borom ak namu ba nam ko xamee ak nam ko mane, dana jël lu toll noonu ca la nga sàcc wala la nga triyande, maanaam yan la ko ci penc mi, ci kanam yomal xiyaam, ci kanam mbindeef yëpp taxaw ngay sugg sëgee ak moom. Loolu ku moytu loolu da nga moytu di jël yëfi jàmbur wala ngay sàcc yëfi jàmbur wala ngay triyande yëfi jàmbur ak anam bu mu mënti doon. Lii nag xamuñu nu mu demee, mbiru yoon la, waaye nag yaakaar naa ni bu fekkee jaar nañ ci yoon wii ma wax ni ci la jënd ak jaay ci suuf di am, bu boobaa yoon moom dana mën a tracé mu leer nañ. Waaye nag li ma wax it, nit dana jaay mbir souvent Sénégal la nekk, boo dee jigéen amoo ku lay conseiller ci jënd ak jaay ci suuf, courtier yi wër la, ñoom bëgg am luñ ci lekk ci lu gaaw, kiy jënd it xam ni yow mii maanaam mën na laa jekku ci mystique exemple, wala mën na laa jekku ci leneen ak leneen, mën naa dox sa mayen waaxu la ba nga jaay ko loo xam ne yow bi nga ko jaay nekkoo sa conscience tranquille. Te bu boobaa bu ko kii di firndeelee, boo ca bëggee toppaat nag di daw yoon moom kayit la xam, boobaa day metti, day yàgg rek, waaye doo am dëgg. Ak lu ci mën di am daal mooy Sénégal ku fa nekk doon jigéen jàmbaar, wutal sa càmmiñ wala ku xam yoon, wala ngay dem ci notaire di waxtaan ak moom booy jënd ko jaay ci mbirum suuf, ndax dafa am ay kaymaa yu fa ne yoo xam ni maanaam boo dee jënd kër sax souvent dem Sénégal di jënd kër, li ñu lay wax mooy saa it xaaral tuuti, courtier yi souvent li lay xaaral tuuti, am na ku ma gis koo xam ne sonn na léegi mu jaay këram, maanaam di la xorñoon, dañ lay xorñooñal xorñoonal ba nga sonn yow, bu wóor na yow maanaam sonn nga, soxla nga xaalis wala banque ngi sa ginnaaw, bu ko defee ñu ñëw taxaw sa wet, bu la maanaam la nga doon laaj wala kër ga la mu mérite dëgg-dëgg duñ la ko jox, waaye dañ lay jox moitié ba wala ñu fay la sax lu ko yées pour nga jaay, xam na ni sonn nga, soxla nga xaalis. Moo tax loolu daal faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Loolu laa ci doon participer parce que.
Jërëjëf frère, jërëjëf, jërëjëf Diop, comme toujours rek, toujours pertinent. Ensemble ñëwal ma def résumé bi. Ku baax ibi si micro. You don't have a time. Donc gars yi, mi ngi noonu. Awa la tudd, sant Balde, dëkk Sénégal. Et là l'identification sénégalaise, dañ ko jàppale, moo xam ci ñaan la, moo xam ci wax la. Yow mii nga xam ne yaay live, yow mii nga xam ne yaa yor sa profil statut WhatsApp, mi ngi noonu, mi ngi nii. Awa la tudd, sant Balde, dëkkul Guinée, dëkkul Mali, dëkkul Côte d'Ivoire, dëkkul Nigéria. C'est une Sénégalaise, une femme battante, yor alalam, ñu bëgg ko dilapider ci ay détails. Wax naa leen ko, ça fait presque 40 minutes maa ngi live, j'ai pas rentré dans le fond du dossier parce que sama ngañ nekku ci, sama ngañ nekku ci. Mais kii saa bu ma xëyee, bu ñu waxee ci actualité yi, waxuñu cas de, man je fais pas de cas, je parle de l'actualité avec Pascal TV. Ba ngeen ko bëgg su leen Pascal Wali, Pascal TV saa bu xëyee dina def actualité ci respect et dans la logique. Waxuñu rek juste pour parler, mais da ngeen xam ne kii, ah man de dinaa si jàpp. Te su fekkente ne tamit jigéen nga ñeme dëgg, di nga si jàpp. Affaire de am naa xaalis wala am naa tur, loolu mooy lan? Yàlla 99 tur la am, ak bi ñu ak bi nëbb muy sant kenn xamu ko. Yàlla 99 tur la am, moo ñu ëpp tur foofu. Xaw ma nag dégg ngeen wax ji nag, comprendra qui pourra. Kon affaire de tur laak wala maay diw, diw du dara, diw du dara. Balaa ngay xam ne diw du dara, suba ñu ne la diw dee na. Diw du dara. Ani waa ji, ani sama waa ji, ani kii, xool leen kii anamu. Xool leen waa ji, kii anamu. Xaw ma nag di ngeen ko gis bu baax. Kii anamu, kii anamu, waa ji anamu, kii anamu, kii anamu, ani waa ji, ani kii, kii anamu, kii anamu, ani waa ji, ani waa ji. Li mu liggéey ci communication, li mu liggéey ci showbiz, Kenn mënu koo fay Sénégal. Anamu gars yi fàtte nañ ko. Sénégalais moo baadoola, fàtte nañ ko bu yàgg, fàtte nañ ko bu yàgg. Mais bii du yooyu, bii du jàll. Wax leen ci, faites du bruit. Ani Baye Zal dee na, ani Halima Gadji dee na, et pourtant ay doomu Sénégal nañu, aucune reconnaissance. Man su ma gisee des plateaux yi fàtte nañ Baye Zal, kenn waxu ci, kenn rendre ko hommage, j'ai le cœur meurtri. Awa ba awa mii di def demande nii mën na ma seede. Awa Click Dakar, dama koy jooy, aw dama koy jooy di ko gént mu may feeñu fu ne. Mu jóge bi ma sonnee, dama commandé Dakar posteru 2 mètres, ne ko nag bàyyi xanaa su ma la tafee, su ma live ba pare bay tëdd jàkkaarloog yow, su ma duggee sama saal jàkkaarloog yow, su may gën a janoog yow, xanaa di ma bàyyi. Loolu laa mujj def. Mi ngi nii, mi ngi nii janoog man, saa bu xëyee di ma xool, ma koy xool, parce que c'est une manière à moi de lui rendre hommage, de lui dire que tu resteras éternellement dans mon cœur. Noonu laa mel. Et pourtant man ak Baye li ñu juboo bëriwul de. Kalaame naa ko fi nu ku ne, man ak Baye li ñu juboo bëriwul. Déwén bi da nga gis ñu wax ci, te pourtant am na ñoo xam ne tey jii nii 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 ñu kii moo tax waale jox leen cër. Baye Zal moo tax waale jox leen cër. Gisoo kenn ku ci wax déwén bi, kenn. Mais Baye dina ñëwaat fii, dina ñëwaat, dinaa ko affiché waat ak Pascal TV bi. Pascal TV bi dinaa ko affiché waat. Man ku ma mere, I don't give a damn. Xam naa ne smart naa, smart boo xam ne du ma wax loo xam ne suba su ma eggee ñu ñuy opposé sama, parce que ñu ne waa ku baax ki kaay. Ah oui, parce que nag du ma demee émotion, damaa dër te sunu policier yële damay ragal boo dëree ñu ne kii day fen, mbéj yi ñëw. Te man sama man bugguma, je déteste l'injustice, je déteste l'injustice, je déteste l'injustice, mënuma ko supporter. Kon kii nañ ko jàppale, kii nañ ko jàppale. Sénégal sa santul Diop, santul Jaañ, santul Njaay, santul Jaxumpa, santul Balde. C'est le Sénégal, un peuple, un but, une foi. Ay jàmbaar rek fa ne. Mais lii nii nii dafa yomb trop nii. 7000 mètres carrés ñu ne dañ la ko jaayee 50 millions. Ani logique bi? Loolu xanaa boo taxawee tribunal sax, dossier bi bu nekkee nii, bu ñu waxee lépp ñu ne waa voilà, ñu ne 7000 mètres carrés 50 millions du xanaa procureur bi sax bu ne bu la ñu fontoo nag, soxlawul jugement ay une semaine ki 2 semaines. Logique la, c'est logique la, logique, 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 logique la, dafa yomb.
Waaw Pascal, na nga def?
So maa ngi lay char sister.
Ah, delloo ziar lu bari bari.
Bàyyi nga am tawféex.
Waaw, di nuyu ñu fi na ñëpp. Waaw, affaire kaaw Awa Balde bi moom, man moom bon, duma si waxantu parce que xam naa Awa bi may dégg dañuy wax. Donc ñu nekk di juger parce que dañoo xamul moo tax, xam nga. Te am na jigéen yoo xamante ne peut-être que dañ lay xool nga am yenn affaire yi ñu xaw a jalouse tamit. Après man lu sama xam-xam bu gàtt, je vais pas dire que voilà maa am dëgg. Bu fekkente ne moom dafa jaay affaire yi à l'époque concernant suuf, peut-être que ne évaluation bi à l'époque ak actuellement, ça va pas donner la même chose déjà. Donc ça va être difficile, je pense, pour ñu juger affaire bu fekkente ne ñoom moom dafa signé ak kële. Mais bu fekkente ne en même temps à l'époque dañ ko jaayee 50 millions pour 7000 mètres carrés, ça peut être aussi de l'abus de confiance, parce que 50 millions francs CFA pour 7000 mètres carrés, daf ma ko wax, man dama tiit, parce que man actuellement duma waxantu, dama jënd Saly et c'est 1000 mètres carrés et ça m'a coûté, en tout cas la maison, c'était la base pour dire vrai, et presque 100 millions, hein, sans compter, pour dire vrai, pour wax dëgg. Donc nit yi bu ko Jugé 1000 mètres carrés, je sais ce que je dis.
1000 mètres carrés.
Saly laa nekk, Awa Balde Ngaparu la am, yéen a ngi comprendre. Donc pour lala du ma waxantu, man du ma waxantu. Donc imaginez 1000 mètres carrés presque, bon, c'était une maison, ñu ngi may dégg, ñu nekk ci koñ ba xam ne fenn ma waxantuuma, mais c'était une maison genre à retaper, dama ko raser pour tabaxaat ko. Donc imaginez 7000 mètres carrés, combien ça vaut actuellement. Donc moom su toogee di am lu ko naqari, c'est normal, parce que Sénégal doo comprendre, dañ lay gis ngay dem ñu dugg la. Man def nañ ma ko, du ma ne Aziz moo ma ko def parce que xaw ma Aziz, du ma tooñ.
Yéen a ngi comprendre. Mais Sidi Fall moomu muy soi-disant meilleur ami moom, dama ko fi wax, aw ma lu ma làq, moo ma ñëw dugg. Am na ay vidéo yi ngeen gisoon man ma jékki-jékki dugg foofu noonu muy Diamond House. Ok, ils m'ont fait croire des choses que ne mën na gérer samay tabax ba mu rafet, nangam ak nangam. Donc mu présenté ba Sidi Fall moomu, Ousmane Pouy moomu. Ousmane Pouy ñëw commencé ma dóor, sauf que man je suis très intelligente, même si je suis au Luxembourg, je surveille à distance mes travaux. Donc j'ai exigé d'envoyer, qu'ils envoient des vidéos. Muy naan dugg na fii, génn na fii, defar naa plafond Béatrice, yónnee nangam. Mais en quelques semaines, il m'a soutiré, le mec, des millions de francs CFA. Je dis vérité. Cerise sur le gâteau, le mec, il est parti avec mon stock, ay carrelage en marbre. Ku xam ne ne carrelage en marbre, xam ne ne soo ko jëndee pour ce chantier, ça coûte des millions. Du waxantuma, fii laay waxee. Ci laa ne xaaral, parce que kii truand la. Ma wax ko li ma xalaat et dans le respect. Vous savez quoi, le mec, qu'est-ce qu'il a fait? Et c'est le même clic. J'ai pas accusé Aziz parce que peut-être que Aziz yëgu ko, mais Baye Ndiaye mi may dégg gisoon na ma foofu ma dugg fa. C'était pour mes travaux. Ils m'ont fait vendre du rêve. Vous voyez ce que je veux dire? Après ça, le mec Ousmane Pouy, il m'a bloqué directement. Directement, il m'a bloqué, le mec. J'ai contacté Sidi Fall, soi-disant mooy meilleur ami, loolu la ma gëmloo ko Aziz Ndiaye. Lui pareil, il me répond pas, il dit sama yoon nekk si. Donc méfiez-vous. Bi ma duggee foofu ci laa jot ay message. Man damay wax dëgg, anonyme, du ma tudd tux. Même ñoo xamante ne ñoo nañ jàq naan ak man ne ma sosoo moytul, nekk ci sa bopp. Donc man sant naa Yàlla ba nga xamante ne quelques millions lañ ma sàcc. Pour wax dëgg, lu ma Ousmane Pouy moomu sàcc. Mais Sénégal metti na, dañuy fekk jigéen buy dem ñu teg la bët, neexu ci xol.
Mais tu as porté plainte quand même.
Bon, j'ai porté plainte, bref, j'ai pas encore vraiment le temps. Joxoon naa sama plainte sama cousin, mais moom tamit mu ngi noonu. Sénégal, Sénégal la rek. Soo nekkee jigéen buy góorgóorlu, buy bëgg dem di tabax, di réaliser comme ñoom, dañ lay teg bët. Ñoom dañuy foog ne li nga am ci ñoom la méngoo, ci ñoom la gën a baaxee. Loolu rafetul. Nit góor, pour man da ngay doon gentleman. Di góor soo fekkul jigéen dimbali ko, wallahi azim, bul jël, bul këpp yalwaanam quoi, rafetul. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Après, le cas est un peu critique. Si elle a signé et qu'il y avait abus de confiance, ça va être difficile pour ñu juger ko. Il faut mu am juge ak avocat bu pertinente wala avocat bu pertinent pour mën si génn, parce que signé na ba pare. Te loolu la ñuy wax abus de confiance. Dañ lay fekk ci sa métit, fi nga sonnee, fi nga stressé, fi nga soxlaa amour, fi nga soxlaa nit yi déglu la. Et ñenn ñi dañ lay dugg pour naa fekk pour gën la ngàtt. Mi ngi mel ni nga fekk ku am góom, nga jël alcool nga sotti ci. Sénégalais moo mel noonu. Du ma ne sénégalais yëpp ndax du ma tooñ. Edi, nuyu naa la, doomu nday Idrissa. Mais neexu si xol, ñu bari ñu ngi koy jugé naan dafa dof, nangam nangam, parce que am na ñoo xamante ne Yàlla nañoo toog bay xuloog ciment, bay xuloog maçon, bay am lu ñu tabaxee, parce que xamuñu lu nit yi di def. Sénégal, li may teg nii sama immeuble, lu ma ci daj man maa ko xam. Barki laa ilaha illallah, tous les jours damay wax, ñëpp a lay complot, ba sa gardien, ba keneen ak keneen, ñëpp a lay complot. C'est la triste réalité et c'est décevant, ouais.
À qui faire confiance? Ba ses gardiens, ses gardiens, ba
Ba sa gardien. Man loolu dama may dal, te lépp lu fa xew dama koy xam. Parce que yonent bi da ngay teg say caméra sax, gars yi dagg caméra yi, doo comprendre. Maintenant je veux trouver un système boo xamante ne caméra yi ñuy dóor ci supermarché nga xamante ne kenn du ko mën a dindi, yooyu laa fa bëgg jam. Mais neexu ci xool, te sooy wax di wax di wax, dañuy naan femme bi dafa bari détail, femme bi dafa bari wax, kii dafa soof waay, kii nangam waay. Fekk mooy loolu. Awa bu fekkente ne sax jëkkëram wala ex jëkkëram moo ko dimbali, muy moom muy man, nit yu weex yi dañuy fekk nit ku ñuul ñu teral la, mooy dëgg bi. Rafetul sénégalais ñëw fekk kiiwu sénégalais am ñuy noir. Ñun ñëpp, nous sommes tous des Africains et nous le resterons pour toujours. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, waaye na tolloo comme li may wax, na tolloo. Nit ki loo bëggul ñu def la ko, bu ko def sa morom. Man de noonu laay wéyee ba ñu ne kii dafa bëri problème, dafa dof ak dafa nangam, parce que man lu ma bëggul man ñu def ma ko, man dooy du ma ko jéem a def nit. Ku si nekk xool ko sa bopp, ñu fekk la nga yor sa téléphone bi ngay xoolee di bëggalee sa bopp, ñu jël ko këf ko dal. Soo daggalu nday agresseur bi, soo ko jàppee di nga ko dóor ba mu dee. Rawatina et c'est 7000 mètres carrés. Jusque y a anguille sous roche, c'est que elle a signé, c'est ça le truc. Donc man li ma koy wax, man Soso, awma lu ma ragal, lu may nëbb, je suis derrière elle, parce que jigéen lu mu mënti def def def, wala jigéen lu mu doy waar doy waar ci man sax, jigéen su jotee góor bu yaboo ñu ne dama féministe, dinaa wax dëgg, waaye jigéen bi laay jiital, parce que nañu bàyyi jigéen yi góorgóorlu di tabax jëm ci kanam. Nañu bàyyi ku ñëw Sénégal ñu fàdd la, damm say tànk, ku ne di la teg bët, rafetu. Moo tax ñu bari duñu bëgg ti dem, moo tax ñu bari dañuy jël seen xaalis investir fii Europe, gas fi bàmmeel. Kon kañ la Afrique di dem?
Kañ la Afrique dem? Bu fekkee da ngay jóg, ñëpp taxaw, ku nekk di ngàdd sa tànk, ku nekk di la use, dañ lay use. Dama ko comprendre Awa, parce que man balaa ñu maa tudd Awa laa doon seetaan. Damay wax dëgg, avant man ñu may tudd, man Awa yàgg naa ko seetaan, musuma ko juger. Waaw, parce que au moins elle est honnête, au moins elle dit ce qu'elle pense vraiment.
Mais nag loolu nag mooy erreur am.
Voilà.
Au Sénégal, tu n'as pas le droit d'être honnête.
Merci. T'as pas le droit, t'as pas le droit, c'est ça.
Au Sénégal, Elle est Awa jikko tubaab la yore.
C'est ça.
Lu mu du loo koy moom au fait Sénégalais ñoo réfléchir kii am na xaalis. Waa léegi kii bu ñëwee di la wax pour intérêt am la wala yow pour sa intérêt. Ani logique bi. Keroog maa ngi jël exemple ci Soso, maa ngi jégalu. Keroog bi ñu dajee restaurant, li nga gaare ak li nga sol. Soso bi nga ko bëgg a génnee, rus nga ma, mais nee nga ma frère dimbali ma rek bu ko dugal. Parce que xam nga catu Sénégalais yi ak Sénégalais yi.
Waaw, Filmé nga ma, filmé nga ma, filmé sama oto, may la jàppale ma rek bu ko dugal. Parce que j'arrive à un stade où man Soso jàng naa lu bari ci àddina, dama foogoon ni ma mel ñëpp noonu la ñu mel. Te nag baax bu ëpp day nduroog dof, c'est la triste réalité. Gis nga, du ma ne maa fi gën, waaye sama genre bi ak genre Awa Balde yi dañuy impulsif ba suñu xool dara nekku si lu nekk suñu pochette mën nañ ko joxe toog, waaye yenn nit yi dañuy abus ci loolu ne dof la. Man dañ may wax loolu ba dama koy dañ may jëw ba ma dégg ko. Man ay nit dinañ ma jëw ci téléphone, yaakaar ma nekk suma kër, yaakaar ma maa leen di fay. Damay wax dëgg, Sénégal juum yónnee ma vocaux yi, teewul damay jëlale, damay jëlale. Mais bii nag dafa metti parce que c'est 7000 mètres carrés aussi. Donc pour moi, ce que je vais dire, je suis pas là pour descendre ku mu jotee, parce que xaw ma ko, je dis vérité. Chef de chantier am rek la amal problème ak Sidi Fall moomu jaay vendre ma du rêve. Donc man, me concernant, je vais gérer ma situation dès que j'aurai le temps, inchallah, parce que j'ai d'autres chats à fouetter, pour dire vrai. Samay problème fii ak samay doom dañ may jël temps. Pour wax dëgg di Europe dafa metti, donc talaguma ñooñu en fait pour l'instant, mais bés bu ma leen talee dinaa leen tal. Mais na ci ñëpp bàyyi xel, nañ moytu tout ce qui ne brille, tout ce qui brille n'est pas de l'or en fait. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Il y a beaucoup qui vendent du rêve et puis Sénégal du yàq dem dara, am na ñu baax foofu, je ne cesse de le dire. Man soo am na ñu bari ñu ma bëgg, am na ñu bari ñu ma sëkk jàmm, waaye am na ñu soxor, am na ñu bon, am ñoo xamante ne soo leen toppee ñu yàq sa xol, am na ñoo xamante ne soo leen di topp dootoo baax sa àddina. C'est triste, mais c'est
Feebar bi nekk Sénégal ci góor ñi moo gën a dangereux sida, moo gën a dangereux hépatite B, moo gën a dangereux syphilis ak beneen bi muy mi nga tudd pervers narcissique. Ñàkk na fayda trop, mais c'est une maladie. Da nga koy am te doo xam ne am nga ko. Muy góor bu mën a wax lu rafet, góor bu mën a wax lu baax, góor bu mën a teral jigéen, góor bu mën a sañse, mën a xel lu neex, waaye bu paree ci yow mbalit sax moo lay tane.
Moo lay tane yaa ndeysaan, ndeysaan. Donc Awa, du courage, loolu rek laa amoon pour wax. Man Soso, je suis derrière toi. Voilà, Yàlla baax na, su dul yii sax yeneen ci kàttanu Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla defaral, fay la sa xol, ndax xol bu set la yor, xol bu rafet la yor. Man Soso duma waxantu te duma coggu doomi aadama. Ku ma xam-xam ne Ndooy laa sant, lébu laa, gar mi piir.
Waaw.
Mais nag mi ngi noonu, rafetul daal, nañu may jàmm, nañu bàyyi di tëj de pouvoir.
De rien même.
Voilà.
Kontaan naa, sister.
Oh, merci Pascal, hein, et bonne soirée. Maa ngi continuer seetaan, jërëjëf.
Merci à toi. Damay Amina Poté daf ma oo léegi nii, dafa am benn course bu ma koy gérer. Alors on fera un live tout à l'heure, deuxième bi, mais deuxième bi dinaa taf photo la concernée. Ku ci mel ni Soso dina yéeg, dina wax. Képp koo xam ne mës nañ la triandé, du ma sa yéegal sama live góor, képp jigéen, parce que mais lu góor lu jigéen man góor dàq na ko ko 10 000 fois. Kon jigéen bu jógee ci kaw bi liggéey pendant 30 ans, ñëw bëgg a investir benn pour nga lekk xaalisam bi noonu. Bon, je vous donne rendez-vous ce soir à partir de minuit wala 23h30. Képp koo xam ne mës nañ lekk sa xaalis, moo xam Sénégal nga nekk di ko liggéey wala nga jógee extérieur ñëw, incha Allah. Tita, on se donne rendez-vous tout à l'heure. Voilà, donc Awa, ma jël la nga def résumé tout vite fait, parce que balaa kii bi li ma wax Amina Poté muy yàqu quoi. Awa, bismillah, tëjal. Awa, tu m'entends?
Maa ngi lay dégg.
Voilà, je te laisse faire, man, je te laisse faire le résumé.
Non, kon niñ ko waxee ci live bi, déglu nañu tey témoignage ak li nga xam ne xam nañ ko ci Awa Baldé, mais en même temps tey injustice bi nga xam ne Awa Baldé mu ngi koy subir depuis des années ci li nga xam ne nag mooy alalam moo ko moom. Awa a vécu, mais elle a subi. Parce que ba xam nga ne Awa Baldé amoon na ay camion ngooñ diggante Mbour Dakar.
Mais Awa, bu ñu fi nekkee di wax bien Awa Balde ba dinañ fi jógee.
Non, pour exemple dama ko yokk woon ni Awa jëlul xaalisam di ko noosee, dafa jëloon xaalisam di ci investir, di ci dimbali ay doomu aadama, di jël ay xale yi nga xam ne foofu la dëkk pour xale yi am la nga xam ne ëllëg mën nañ ko yóbbul seen waajur. Kooku aussi il faut ñu def ci rappel bu ndaw a ndaw. Mais kon li nga wax sànq, tey Sénégal amaana ni ñuy néewalee doole jigéen, du ma ne amatul, mais ba tey mu ngi am.
Excuse-moi Awa, dama fi gis si commande, dama fi gis sama benn xarit, benn frère sénégalais, mooy Ouz J'en ai marre. Soso comme yaa ngi ci live bi, dama ko Soso Ouz J'en ai marre dafa ibbi benn restaurant, mais mënuma la expliquer endroit bi nu mu mel. Mi ngi ko ibbi Châtelet, li gars yi naan si diggu ñànkatang bi, ci diggu ñànkatang bi. Man bu neexee Yàlla, demain dimanche bi dinaa fa dem, fa laay reeree. Dinaa leen jox adresse bi après, dinaa ci def vidéo, dinaa leen jox adresse bi si diggu ñànkatang bi la à Châtelet. Ouz kii naan J'en ai marre, j'en ai marre, tu vois, sénégalais la, il a besoin de force, ñu dem ñu taxaw ci aw tëjal.
Macha Allah. En tout cas di fa jaaree avant may tëj rek pasu nañu dem ñi nga xam ne ñu ngi suivre live bi di la topp depuis quelque temps, nañ dem YouTube ñu daal di dugg def Pascal TV, ñu daal di abonné, ñu xam ne ñu ngi andi lu bees tàkk. Ah, site d'information autrement sax laa koy daal di tuddee. Du ñu gis la nga xam ne moom lañ daan gis que waa site internet yi dañoo lii dañoo laa dañuy andi leneen lu bees tàkk ci Pascal TV. Dinañ ci ànd ak man ñu andi leen la nga xam ne tey ku ko seetaan rek dina ah lii yéex naa ñëw. Kon Pascal TV yéex naa ñëw, nañu daw gaaw abonné. Ah, benn exclusivité nag mu ngi waaj a dugg ci chaîne bi, nañu daw gaaw, scoop bi Pascal TV rek moo ko amagum. Nañ daw gaaw, vidéo baa ngi ñëw dugg léegi, ñu abonné. Su ko defee dinañ jot suñu cloche de notification. Mais li may tëjee rek, nañu soutenir Awa Balde, parce que avant tout Awa Balde jigéen la. Ah, tey avant tout Awa Balde yaay la, avant tout Awa Balde soutien de famille la. Nañ ko support, ñu jàppale ko, ñu xool amaana yow soo taalee panel, keneen ak keneen taal panel, parce que quoi qu'on puisse dire, Awa Balde elle a toujours été là, bëgg réewam, bëgg doomi réewam, li mu am yépp mu ñëw investir ko Sénégal. Kon tey buy subir benn injustice ba nga xam ne tout d'abord jigéen la, ñun jigéen ñi nañu jóg, parce que tey injustice bu jigéen di dund Sénégal lii bëri na. C'est pas le cas de Awa Balde seulement. Ah, tey am na jigéen yu bëri ñu ngi nekk bitim réew di ñëw di investir, ñu yàq seen alal ba pare dañ leen di jaay doole. Jaay doole boobu moo fi war a jeex, parce que tey.
Awa, excuse-moi, sànq ba léegi am na ku may oo sànq, écoutez-moi attentivement. Man nag du ma enregistrer nit parce que yooyu du sama jikko. Du ma enregistrer nit, du ma génnee tamit ay waxu jàmbur. Man gentleman laa, gentleman. Man j'ai un très bon comportement. Mais dossier bi ku ma ci oo naan ma Pascal non defal nii, c'est-à-dire cela wala kële, ki ma oo naan ma jéem a sudwaay wa rabbul kaaba, dinaa la enregistrer, saaga sa ndey ba pare indiwaat la fii ci internet bi mu nekk kaa nag. Je vous avertis, ne m'appelez pas, ne m'envoyez pas de message et n'essayez surtout pas, surtout pas de me soudoyer. Lébu la alamap lébu mooy kii wàcc léegi nii suso alamap lébu. Fierté bi nekk si ñun nag, su ngeen ko bëggee gis rek, yéen ñi nekk ba moo tax sànq ba léegi tudduma tur la concerné. Am naa fit parce que xam naa ne su ma juumee, su ma ko owee baalu ko ak dina ma baal. Mais comme bu ma kenn oo de, bu ma kenn oo de, du ma enregistré doomu aadama nag, du man. Mais bu ma kenn, am naa ful ak fayda tontu la de. Man lépp, man dara feetul, man dara feesul samay bët. Man dama gis Wally Seck, dara feesul samay bët. Man dama gis Wally Seck laa wax, dara mu mënutuma gis nit bu célèbre mu rëy si bët. Man gis naa Wally, man bi ma gisee Wally ci waa si mbirum saayir la ma lépp doy. Namuma keneen ku dul Wally Seck, namuma kenn Sénégal. Awa Balde mi ma taf nii, Wally Seck moo ma ko gënal 50 000 fois. Wally rek laa bëgg, bëgguma kenn. Donc ku may oo di yaakaar ne da nga am tur, ah, dootoo ko defati waay, dootoo ko defati. Donc Awa, maa ngi lay wàccee di leen wax ne Awa Balde one day, Awa Balde forever. Dinañ ko jàppale, dinañ ko support te dinañ ci te di ngeen xam ne ci jàppale nañ ko. Maman soxna Aïda Saliou, attends ma jël la comme dama doon arrêté sama yaay, mënu ma la ñàkk bañ a jël. Salaamaaleykum.
Loolu sama doom ji ci loo ne?
Naka yaram bi yaay?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax yaay, naka yaram bi?
Naka yitte yi?
Alhamdulilah yaa booy, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yaa ngi ci liggéey bi?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu yaay.
Góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Macha Allah, macha Allah yaa booy.
Yàlla baax na, yal na Yàlla doole la sutura, doole la jàmm, làq la fu làq yeggut ci barke Yonent bi alaatu wassalaam. Góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Waaw, dëgg moom, dëgg moom Yàlla moo ko moom.
Yal nañu Yàlla dolli sutura, nga taxawal dëgg te ànd ak dëgg rek ba faaw. Yàlla baax na, yal na la Yàlla kattanal. Jërëjëf, dama ne woon naa dugg rek ñaanal la sama doom ji, yal na Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf yaay, jërëjëf. Yow nga dugg nga ñàkk Nga koy def.
Nekk si jàmm.
Voilà, yow amuloo sago ci ñun. Voilà, yaa ngi ñuy génnal sarax. Te bu ngeen yaakaaree ne Mama Aïda Saliou mel ci ñëpp, moom noonu la mel ci ñëpp, c'est ça. Te Mama Aïda Saliou so cas bii di sa doom di Awa Balde, Mama Aïda Saliou, yow lépp loo ma mës a wax rek gis naa ko. Te maman, xam nga ne man xeebuma sa ñaan benn yoon. Donc ñu ngi lay dénkaat gannaaw bi ñu ko dénkee suñu borom, ñu ngi lay dénkaat Awa Balde. Mama Aïda Saliou, ñu ngi la koy dénkaat. Te man xam naa lu tax ma wax loolu, yow xam nga lu tax ma wax loolu. Te di ñaan suñu borom, képp ku ko jéemal pexe ak koo mënti doon ak foo mënti bokk, Yàlla na suñu borom wàññi sab sutura. Képp ku ko jéemal pexe, képp ku ko jéemal pexe ak koo mënti doon ak foo mënti bokk, Yàlla na la suñu borom wàññi sab sutura. Maa ngi koy ñaan Awa Balde, képp koo xam ne yaa ngi koy jéemal pexe ak koo mënti doon ak foo mënti bokk, Yàlla nañu suñu borom wàññi sab sutura. Adduna bi day jeex. Ah, Baye Zal immeuble la gaare, ah, immeuble la bàyyi géejuwaay ba bàyyi oto, bàyyi soxnaam, bàyyi ñaari bantam. Anamu tey ji mi ngi ci suuf. Kon lii yëpp day jeex. Cette vie elle est, mais pour mënuma wax lépp, sinon du ma fi jóge. Man ni ma man awma sax terrain, man awma sax terrain, parce que dama bëgg, xaw ma ñaan boobu dama doon foo mu dal ma, xaw ma nee naa tant que sama papa ngi dund, tant que sama yaay mi ngi dund, bëgguma dara ci suuf, bëgguma dara ci suuf, parce que je suis amoureux de mes parents. Aw ma sago ci sama papa, aw ma sago ci sama yaay. Mais ay téléphone, ay suuf, ay passeport, voyager, si suuf ngay mujjee. Mais Yàlla nañu Yàlla musal ci borom xol bu rafet. Allahu akbar. Baa xamoon ngeen ne borom xol bu rafet dafay ànd ak martaba. Awa, di nga ko tooñ mu baal la, waaye martabam moo lay isaab. Pascal, di nga ko tooñ mu jéggal la bay jooy, mais martabam da lay isaab. Yàlla nañu suñu borom musal ci ngay tooñ borom xol bu rafet.
Waaw, mais sama waa ji.
Damaa war a quitter quoi, balaa may quitter, comme ñi nekk ci live bi yëpp.
Waaw, Malick.
Je remercie toute la communauté estudiantine, mais particulièrement ceux de UGB.
Malick waaw Malick. Waaw.
Tey moom peut-être xeeb ngeen ko, waaye def naa ko lu laa ko def.
Waaw kay, ñoo ko bokk, Malick.
Après da ngeen di chargé ngeen live si.
Baax na, baax na, baax na Amina, merci Malick, kontaan nañ.
Salaamaaleykum.
Waaw, Alaaji Yusufa.
Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay ziar bu baax.
Mama, jërëjëf. Waaw, sama waa ji si ñoo ko. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Alaaji Zaki, ziar naa la sama.
Waaw, yaa ngi noos.
Sant bu baax.
Gars yi daw nga bàyyi ñu fi de, daw nga bàyyi ñu fi de, kenn gisu la.
Di nuyu communauté sans loi bi yëpp.
Waaw, dëgg la.
Et aussi di nuyu tamit ñi ñoo nekk foofu au niveau de l'UGB.
Waaw. Dëgg la.
Suñu camarades yi, suñu promotionnaires yi.
Dëgg la.
Di leen wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi bàyyi xel liggéey bi ngeen def. Xam ne lu ama am solo la te itam
Ñu dawale téléphone bi kii dafa soxor.
Maa doñ interview.
Participer.
Comme am nga base bi, am nga bëgg-bëgg bi.
Dëgg la.
Man xam naa ni xam naa sart yëpp. Xam naa ni yow lépp laa mën, waaw.
Yàlla.
Yàlla baax na, ñaanal ma rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaanal ma rek, incha Allah dana baax.
Dëgg la.
Mën nga si participer, joxe ci sa contribution, étudiants yi am lu ñu dunde.
Yow tey live bi
Parce que comme ni nga xamante noonu la ko yonente bi di waxee rek,
Dëgg la.
ñaanal ñaan rek.
képp ko jox leel benn jullit rek,
Dañ leen kañotal, jox maire bi fóotal leen.
Loolu moo gën tabax ay jàkka.
Li ci des ñu yóbbu leen ci Sweet Beauté ñu nàmpale ko.
Loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel.
Li ci des ñu yóbbu leen Sweet Beauté ñu nàmpale.
Bi à ce que ñu gën leen jàppale, Gën a jàppal, gën ñoo jàppale ñun ñu étudiants yi nga xam ne sonn nañu. Actuellement ñu ngi ci situation boo xamante ni situation bu alarmante la.
Bilaay.
Vraiment ñu di ko naqarlu ak i aussi di ñaawlu gouvernement bi ak ni nga xamante ni noonu la considéré université yi.
Maa nag jën bu desoon ma woo sama taalibe yi de.
Et ci loolu ni nga xamante ni noonu la woon moon gis ci li nga xamante ni mooy régime bii ñu mettre en place actuellement, nga xamante ni ñi fi ñàkkoon seen bakkan te faatu woon fi ñëpp ngir régime bi nekkoon au pouvoir moo taxoon ñu ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
Tey bu ñu demee ba gis régime bi nga xamante ni autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo leen ñoo jiite woon te doon xeex combat bi, ñooñu doon wax naan ne portez-vous comme des gladiateurs, génn leen ngeen xeex réew mi yéen a ko tey buñ demee ba autorité yooyu doon wax ñoom ñoo ñu di ñu xañ suñu ak
Dëgg la.
Sama bees tàq laa am.
suñu permettre force de l'ordre di au niveau des campus social di dajji fenêtre yi, di dugg ci biir chambre yi, di ko lakk, ñi seen bopp, ñii seen loxo yi ñu ñàkk, ñii dem des pertes humaines.
Dëgg la.
Te boobaak léegi jusqu'à maintenant amul benn autorité, y compris même le président de la république bi gën a ndaw ngir jaale askanu ñooñu.
Waxoon naa wàññi jën. Amul jën jën yi ko ne woon.
Imam nooy jaar? Waaw.
Waaye ma doo xaar reer bi.
Non, doo ko mën a yóbba. Youssouf, maa ngi jégalu de. Bool bi moo waroon jëm bitigu amical.
Amul solo, amul solo kon.
Amical EJP. Waaw. Alioune Seck. Alioune Seck moo woon añagul. Mais xam naa baa ma yóbbu ko.
Aliou Seck day tooñ wala.
Maa ngi tuub suñu Youssoufa kii laa wax pour mu yóbbu kii añam bi. Ñëwal. Youssoufa.
Waaw, xam nga situation bi fi mu toll nii dafa nekk situation boo xamante ni ñi mu concerné woon tey dafa dépassé niveau boobu, parce que ñun ñi ngi doon yaakaar que ni cette situation concerne tout simplement les étudiants qui sont au niveau du master 2.
Waaw.
Actuellement dem nañ ba gis ne loolu dépassé na ko. Dem Dugal ci étudiants yi nga xamante ni dañoo Conditionnel jóge war a jóge L1
Dépassé na loolu. Nekk cycle licence.